Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi sëriñ bi, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ko fee yàggal lool mu ànd ak wér. Di ziyaare tamit al amin mii nekk ci sama càmmoñ, di ko ziyaare bu baax, di ko ñaan Yàlla, Yàlla gën ko fee yàggal lool, loolu ko sàmm, doole ko xaar. Bu defee nag ñu baaxoo woon a def bis bi bu ñëwee ñu tànn kenn mu tànn ay mawdu comme ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir Wilane defee, tànn ay mawdu yoo xam ne dañ koy waxtaanee ci mbooloo mi. Te nag ñu tànnoon thème bu am solo boo xam ne moom la ñuy wax silatu rahimi, te mooy jokk mbokk. Na ko arrêté. Mu nekk thème boo xam ne thème bu ama am solo la ci jamono, te mooy jokku ak bokk. Daan ci ñëw incha allahu taala, jokku ak mbokk umuman wa xusuusan, mooy jokku ak mbokk ci ak matale, nga xam ne soo ko waxee ñëppay dugg, ak jokku ak mbokk goo xam ne ñenn dong ñëm la war nga jokk leen. Ba léegi tamit daan ci ñëw tamit suñ bëggee ak war gi nga xam ne jokk mbokk, maanaam war gi nga xam ne jokk mbokk daa war, daan ci ñëw. Ak suñ bëggee jokk mbokk nan la ñuy jaaree ba jokk suñu mbokk, daan ci ñëw incha allahu. Ak ànd ak tamit daan ñëw tamit ci mbokk dëgg moom mooy kan. Suñ paree ñu ñëw ci njëriñ li nga xam ne jokk mbokk am na ko incha allah. Ni ñu ko waxee te mooy jokk mbokk umuman, mooy jokk mbokk min jihatil umumi, nga xam ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, kooku day dugg ci jokk mbokk gi. Nga xam ne dañ naan al uxuwatu fi diini aqwa min al uxuwati fi tiini wa nasabi. Ak mbokk ci diine moo gën a dëgër fuuf, moo gën a kawe ak mbokk ci wàllum deret ak mbokk ci wàllum askan. Ba léegi tamit loolu bokk na ci dalil bu koy tegtale, mooy suñu borom subhanahu wa taala wax gi mu wax ci suratul xujuraat: innama almuminuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamun. Mu ne xam leen ne yéen ñi nga xam ne, xam leen yéen jullit ñi, xam leen ne yéen ay mbokk ngeen, kon na ngeen yéwénal seen diggante te ngeen ragal Yàlla incha allahu seen borom, ndax amaana seen borom yërëm, amaana mu yërëm leen. Kon aaya bi suñu borom mu ngi ñuy xamal dëgg-dëgg mbokk gi mooy kan, mooy ñi nga xam ne ñu ñooy bokk di wax ashhadu an la ilaha illallahu. Mu ngi ñuy sant tamit ñu yéwénal suñu diggante, ànd ak tamit sant ñu pour ñu ragal ko, amaana ñu am yërmande. Kon wuute ci wàllum aqaid, mooy wuute ci wàllum pas-pas, wala wuute ci wàllum ay tariqa, warul tax nit di dog kenn, wala warul tax ngay jokk kii di bàyyi kii. Nga xam ne yi ñëpp ñu ne bokk beneen buum bi nga xam ne moom moo leen boole, mooy di seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ko dul Yàlla. Loolu tamit moom lay sëriñ di wax naan falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Kon loolu mooy al uxuwatu min jihati al umumi. Bi ñëwee nag jokk mbokk min jihatil xusuusi, mooy jokk mbokk gi nga xam ne ñenn ci sharia ñëm la wax ne ñii nii yow la war, yow nit ki, yow la war nga jokk leen mbokk, nga xam ne waajib la ci yow. Ñoom la ñu wax naan mooy ñi nga xam ne mooy say koj armal, mooy sa yaay ak sa magu yaay, ay papa, ñoon ba keroog muy jeex, ñoom ñoo ñi nga xam ne daa war ci yow. Amaa nag ñeneen ñu bokkul ak ñoon dañuy sopp ci yow rek nga daal di leen jokk. War gi nga xam ne tamit jokk mbokk da ko war tamit ñëw na ci alquran ay ay yu bëri yoo xam ne day gën a feddli ne jokk mbokk daa war. Boo demee ci suratu nisaa yi, suñu borom mu ngi naan wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi zil qurba. Suñu borom sant na pour ñu jaamu ko, bañ koo bokkaale ak dara. Sant ñu tamit ñu yéwénal jëmee ci suñuy wayjur, Ànd ak ginnaaw gi ñu yëwénal te mooy baaxee jëmee ci suñu jegeñaale. Kon lii da nga ciy déggee ne jaamu ko moom Yàlla ni mu waree noonu la ak jokk mbokk waree, ndax dañ ko ataf ci foofu rek. Ba léegi tamit da nga ci déggee ne mbokk gi, jokk mbokk gi li muy bëri bëri bëri, kii gën a war wala sax ki nga xam ne moom nga war a gën a jiital ci jokk mbokk gi mooy sa ñaari wayjur. Ginnaaw gi soo paree nga daal di continuer ci ñeneen. Loolu noonu bokk na ci dalil yi nga xamante ni day tegtale ne jokk mbokk daa war, te inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba. Ba léegi dañuy wax naan al amru an shay'i nahyun an diddihi, mbir mi buñ la ko santee safaanoo dañ la ko aaye. Kon da nga ciy dégg ne kon bu ñu wax ne jokk mbokk daa war, kon dog mbokk kon daa xaraam. Ku ko def tamit am na ay uqubaat, am na ay mbugal yi nga xamante ni ci am, bu ñëwee daañu ko indi ci biir incha allahu taala. Ba léegi tamit suñ bëggee jokk mbokk, ana fan lañ ko mën a jaaree, nan la ñuy jaaree ba mën a jokk suñu mbokk? Bëri na ay façon wala bëri na ay xeet yu mën a jaaree pour mën a yéwénal suñu mbokk gi. Bi di jiitu nag mooy nit ki fexe fexe góorgóorlu ba xam ay mbokkam. Nit ki xadis waxee taallamu min ansaabikum maa tasiluna bihi arxamakum, jàng leen te ngeen xamlu ci seen askan lenn rek mooy li nga xam ne di ngeen ci mën a jokkee seen mbokk. Waaye bëggul ngay xam askan wi pour lan di ci ndamu wala nga ci póogare wala yu mel noonu. Kon taallamu min ansaabikum maa tasiluna bihi arxamakum. Moo tax bi jiitu ci nit ki bi mu jaar pour jokk mbokkam mooy mu jiital ki nga xam ne moom moo gën a jege, te mooy waajuram bu jigéen, te mooy yaayam. Su paree yaayam topp papaam, su paree topp ki gën a jege ci ñii nii. Ni ko xadis bi waa ji ñëw na ko, kan moo gën a yey ma baaxee jëmee ci moom? Mu ne ko sa yaay. Ba mu ñetti yoon mu ne ko sa yaay, ñeenteel bi la ko soog a wax ne ko sa papa. Kon dañuy déggee ne jokk mbokk gi ki ci jiitu mooy suñu wayjuru jigéen, topp suñu wayjuru góor, topp nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu jegeñaale ci suñu wàllu baay ak suñu jegeñaale ci suñu wàllu baay. Ba léegi tamit bokk na ci yi nga xam ne nit ñi mën nañ koo jokkee seeni mbokk yi, te mooy bu ñu rombantee di nuyuwante. Sa mbokk boo dajee ak moom, soo ko rombee nuyu ko, te ànd ak tamit booy dajee ak moom tamit di yaatal sa xar kanam, te mooy li ñuy wax bashaashatul wajhi. Gisuñ lu gën a kawee nit ki nga dajee ak moom, surtout sax mu ñëw seet la nekk sa gan, nga yaatal la ko sa xar kanam, gisuñ lu gën a am solo lool. Te nuyoo mu bokk ci yi nga xam ne nit ki mën na laa jàppal dara sax, waaye soo ko ñëwee fekk mu toog, boo ko nuyoo rek day mel ni lépp lu mu la jàppaloon da koy daal di wàcci. Ba léegi tamit jokk mbokk gi, yonent bi mos naa wax benn saxaaba na ko bul xeeb ci def lu baax doon sax ci yaatal sa xar kanam la. Kon nit ki wartu fexe, war naa fexe buy dajee ay mbokkam mu yaatal xar kanamam, bañ koo ñëkkal, bañ koo ñaawal bu ëpp. Ni ko waa ji waxee, summa mizaaxa fa daahu ma stataata wala takun abuusan wa daari nnaasa an kamali. Bokk na ci tamit bu amee ci yow soxla bu la abee nga abal ko ko. Yooyu bëri na, comme ni ko sëriñ bi waxee ci bayit yi: i'aaratun iyaadatun tashiicu janaazatin wa xamluha almashruu taaziyatun ziyaaratun ta'nisu zi waxshatin qad qaalaha raisu. Bu amee ci yow soxla bu la abee nga abal ko. Kazalika aydan bu tawatee nga dem seeti ko. Ànd ak tamit boo amee ku faatulee nga dem gunge, nga dem nga ànd ak moom mu taxaw niiw ba. Àndaloo tamit boo amee kum faatulee nga dem jaale ji ko. Ba léegi ti dem di ko ziyaara, su wéetee nga di ko wéttali. Yow bokk na ci anam yi ñu mën a jaar ba jokk suñu mbokk. Bokk na ci tamit te mooy taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan, mooy dimbalewante ci ak mbaax ak ragal Yàlla, bañ a dimbalewante Ci bàkkaar ak noonu. Xamante ni Yàlla dala ko sédd, nga bokk ci famille bi, nga mën cee dimbale say mbokk, na nga fexe sa mbooleem jegeñaale, sa mbooleem mbokk nañ ko yëg. Bu dee alal la, na nga ko bokk ak ñoom, di leen ci dimbale. Kazalika bu dee xam-xam la tamit, nañ ci ànd ak yow, dégg nga de, nañ ko yëg. Taawunu alal birri daanaka mën ngaa wax ne mooy jokk mbokk. Taawunu ala taqwa te mooy nga fexe ba góorgóorlu rafetal sa diggante ak say borom, ak sa borom. Ñaar yi boo ko defee rek di nga mucc. Mooy boo fexee ba sa diggante ak sa borom jag, fexe ba sa diggante ak say mbokk jag, yow mën nañu wax ne yow mucc nga ci àddina, mucc nga ci àllaaxira. Ba léegi boo demee ci suratul Anfal, suñu borom moo naan: fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Na ngeen ragal Yàlla te na ngeen yiwénal seen diggante ak say mbokk. Ba léegi tamit moom mooy nekk taawunu ala birri wa taqwa wala taawunu ala ithmi wal udwan. Kon nit ki war naa fexe góorgóorlu moom mu nekk koo xam ne day amal njëriñ waa ay bokkam, di leen liggéeyal. Bu ko Yàlla séddee xewal mu leen ciy dimbale, bu ko Yàlla séddee xam-xam mu leen ciy jàppale, lépp li ko Yàlla sédd rek mu bokk ko ay mbokkam. Faxdimuhu turan li wajhillahi faqat bila manin wala tanaahi. Kadalika wa kun li kulli man yasuu muxfiya wa kulli man yasurruhum kun mubdiya. Boo koy def tamit bul ci sette di xool koo xam ne dalay jëf-jëf ju ñaaw nga di ko delloo lu ñaaw lool, déedéet. Képp ku lay jël lu ñaaw di ko teg sa der bi, na nga ko suturaal, nëbb ko ba kenn bañ cee xam dara. Képp ku lay defal lu rafet tamit na nga ko feeñal. Wa kullu man waafaaka littidaayi faslu alayhi matra al ataayi liannahu subhanahu taala huwa alladi ataaka daaka almaala. Lu guddi sax mooy in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan bila gadin li xawfi darari. Mooy nga fexe ba góorgóorlu sa mbokk bu la ñëwalee pour sàkku ci yow pour nga may ko dara, na nga ko ci dimbale te may ko ko su fekkee ne am nga ko. Su fekkee nga am nga ko, nga bañ cee nekk di xaar naan damay bàyyi ba ëllëg, wala nga naan damay bàyyi ba suba, wala damay bàyyi ba ëllëg sàngam. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala moom moo la xéwal xéwal googu noonu, te moom ay xéwalam di mos a jeex. Te tim soo ko ko mën a fajal ci saasi nga fajal ko ko, bu amee aajo ci saasi nga mën ko ko fajal, nag ko ko fajal, moo gën nga ko koy xaarloo ba suba wala ba ëllëg. Ida qiila fi lxaajaati mahlan ila gadin fa qawlu gadin tardun liman kaana da aqli ataauka jazlun gayru annaka mumhilun wa tadhabu lazatu lmakarimi bilmahli. Nit ki bu amee ceew aajo, bu ñëwee diis la ko, nga mën ko koo fajal tey, waaye nga ne ko bàyyil ba suba, day mel ni danga koo dàq rek. Te dàq gi nga ko dàq mooy tax même suba bu ñëwee tamit nga may ko ko tamit, neex neex gi mu waroon a neexee ci boo ko joxoon démb du ko neexee tey jii. Kon nañ fexe ba bokk ci ñi nga xamante ni dañuy amal njëriñ ci ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokk. Loolu borom Ibnu Durayd di wax naa: walhamdu xayru man taxatta uddatan wa anfasul adxaari min baadi tuqaa. Nee na sant am cant goo xam ne day baye ko ci say mbokk, moom moo gën ci loo xam ne nit ki du ko jël denc ko pour ëllëg bis penc, ci ginnaaw ba nga xamante ni am na ragal Yàlla. Bokk na si tamit ci yiñ mën a jaaree pour jokk suñu mbokk mooy ziyaare. Léeg-léeg boo toogee ab diir nga gëj a dégganteeg moom wala nga gëj a gisanteeg moom, nga dem fa nemmee ko, dem ci këram seeti ko. Moo xam da nga naa bokk benn dëkk wala moo xam bokk leen benn dëkk bi ngeen nekk, nga dem ziyaare ko. Ziyaare gi tamit bu fekkee da nga naa bokk fu ngeen nekk, nga am na yenn heure yoo xam ne islam bëggu nit ki di ko ziyaare nit, comme lu mel ni njëkk fajar, lu mel ni digg bëccëg, wala lu mel ni ginnaaw gee. Nit ku bi ziyaare nit mu bàyyi xel diggante boobu bu baax a baax.
Zur man tuhibu wa in shatat bika daaru wa xaala min duni sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna almuhibba liman yahwaahu zawaaru. Dafay nit ki boo amee ci moom cofeel da ngaa war a dem di ko nemmeeku, di ko seeti, ndax loolu di day gën a tax seen alaaka gën a dëgër. Ba léegi tamit di ko laay biir, waruloo am dara loo xam ne gis nga ne lii nii lu koy amul njëriñ la, nga téye ko ba noppi bañ ko ko wax. Lépp loo xam ne gis nga ne lii nii boo ko waxee mu jëriñu ci say mbokk, na nga fexe génnee ko wax leen ko incha allah, ndax ñu mën cee jëriñoo. Wax gi tamit nga xool tamit day ajoo tamit day laaj barab, day laaj tamit kem li ngay wax ak wax jimit fan nga koy waxee, ndax ci biir mbokk gi waxtaan yu ñuy waxtaan lépp bokkuñ. Am na loo xam ne ci biir néeg bi lañ koy waxtaanee, am loo xamante ni ci penc bi lañ koy waxtaanee, am loo xam ne ñaar nit dong ñoo koy waxtaanee. Kon wax joo xam ne ci biir néeg lañ ko war a waxee, buñ ko waxee ci biti rek daanaka mën nañu wax ne du saafaru, xanaa kay jàngoro ji day gën a métti, day gën a bari rek. Ba léegi tamit bu la defeelee xéwal nga sant ko ci, donte nga xam ne sax moom joxu la xéwal gi pour nga sant ko, da ko def ngir Yàlla, waaye bu la ko defalee rek na nga ko sant, ndax sant ku nga koy sant moom dina dollee dal xelam ne yow mii li nga ko defal yëg na ko, may gii nga ko may yëg nga ko. Te tim la in shakartum la azidanakum, suñu borom moo ne su ngeen sante ma dolli leen. Te képp koo xamante ni du sant nit ñi, koo nga xam ne koo du sant Yàlla. Koo moytu te mooy yi nga xam ne day sabab ak dog mbokk, te dog mbokk mu bokk ci yi nga xam ne ci bàkkaar yu mag yi lañ ko boole, ndax jokk mbokk waajib la, suñu borom subhaanahu wa taala da ko farataal. Kon danga ci dégg ci mafhuum ne kon dog ak mbokk daa bokk ci kabaayir yi nga xamante ni ku ko suñu borom jéggalu rek du baax ci yow. Bokk ci yi nga xamante ni day sabab jokk mbokk mooy at tabaaxudu aw taxaasud, mooy bañante ak iñaanante. Ay mbokk dañoo war a fexe amante cofeel suñu biir, kenn bañ a bañ sa morom wala nga koy iñaanee ci dara. Bu dee iñaan la, la nga koy iñaanee loolu suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ko jox. Day mel ni rek da ngaa ñëw suñu borom daa dogal dara, ngay naqar loo xamante ni suñu borom moo ko dogal. Kon nañ fexe aman ëmbalante cofeel suñu biir ngir Yàlla rek tax suñu diggante ak suñu mbokk. Bokk na ci yooyu te mooy suu zanni, te mooy njort gu ñaaw. Bokk na ci yi nga xam ne day dog ak mbokk, mooy nit ki jékki-jékki rek am lu mu gis rek loo xam ne amaana sax waa ji ba mu koy wax wala ba mu koy def nekku ne loolu moo nekkoon jubluwaayam, waaye mu topp njort gu ñaawam ba jaaree fa dog mbokkam ma. Dañuy wax ne sax njort moom kenn du ci topp nit, waaye li ñu topp nit mooy topp njort ak dëggal ko. Sa xel am lu nekk sa xel mi rek, waaye nga dëggal ko rek topp ko, loolu mooy li nga xamante ni dafa xaraam, loolu la ñuy tere. Loolu mooy ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun. Kon nañ di fexe rafet njort ci ñi nga xamante ñoom ñooy suñu mbokk. Lépp loo xam ne gis nañ ko mu lënt ñu, xamuñ kii lim ci jublu, nañ ko fexee leerlu ba mu daal di leer. Waa ji daa waxoon ne muskila yëpp mu ngi bàyyeekoo ci ñaar yi, te mooy mafhumun lam yuqsad wa maqsudun lam yufham. Mafhumun lam yuqsad mooy waa ji daa ñëw toog wax, ba mu waxee ba noppi nekke diw sàngam de moom am na lu mu déggee ci wax ji, ci loo xam ne sax amaan moom waa ji jublu ko woon ci moom ba mu koy wax. Ko defee ne waa ji moom mën na faa jaaree dem dog ko, dootul ko wax dara, su ko rombee du ko nuyu, mel nii koo xam ne xamutul ko. Wa maqsudun lam yufham mooy mu toog di wax wala mu def rek, moom ba muy wax lii la jublu, waaye far sax moom lam jublu woon sax waa gaa yi déggee wuñ ci woon loolu. Yooyu buñ ci mën a doon ay muskila dong lay indi. Kon lépp luñ dégg wala ñu gis ko nañ ko fexee biirlu ba mu daal di leer naññ, moo gën ñu ñëw di topp li nga xamante ni moom mooy suñu njortu. Te loolu day am lu bëri Gis naa ci ñu bëri ñoo xam ne loolu moo am. Ñaar ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek, ku nekk rek dootoo waxati dara sa morom. Ñii kenn ki ñoo bokk benn baay, ay mag ak rakk lañu, bokk benn baay, kenn ki ay mbokk leen nii rek. Waaye ñu jékki-jékki rek kenn waxatul dara sa morom, te lépp ñoo bokk benn jàngoro bi. Soo laajee kii lim lay wax, boo demee kee tamit boo ko laajee moom la la wax. Ñu ko laajee li mu wax, mu ne mooy xaw ma lan la ma meree, damaa jékki-jékki rek moroom ma waxuma dara, man tamit waxuma ko dara, kii tamit loolu la wax. Nga gis ne loolu mën nañ ci nekk continuer ci ay weer ba ci at sax mën nañ ko continuer. Doo ko wax dara, doo ko tontu, boo ko rombee doo ko nuyu. Mi lii nii musiba gën a koo rey. Waaye lan moo ko saafara? Kenn daa jékki-jékki rek daal di nuyu moroom ma rek mu daal di jeex, nuyu moroom rek mu daal di jeex. Kon da ngay gis ne lu ndaw moom moo koy sabab, waaye tamit lu ndaw moom moo koy dindi. Kon boo ko defee loolu mën naa bàyyi xel bu baax, nañ di rafet njortu ci li nga xam ne ñu ngi gis suñu mbokk di ko def. Ba léegi tamit war na ci nit ki, jullit bi, mu fexe ba fegal njortu gu ñaaw ay mbokkam. Mooy mu fexe moom ba bañ a def loo xam ne nit ñi dañ ciy njortoo dara. Maanaam nga xam ne da nga naan lii maa ko def, nit ñooy xool lu leen neex ñu dégg ko ci wala ñu gisee ko ci. Déedéet, nit wartu defee noonu. Boo ko defee tamit ñoom buñ nekkee di njort njort gu ñaaw tamit duñ am bàkkaar, xanaa que yow yaa ci am bàkkaar, wala buñ ko amee tamit yéen a koy seddoo. Kon nañ di fexe di def loo xam ne ba bañ suñu mbokk, maanaam fegal suñu mbokk ay njort gu ñaaw. Yonent bi saa sallam daa mos a ànd ak soxnaam Safiya benn guddi nii rek, mu ñëwoon néegam ba noppi mu koy gunge mu dem ñibbi, dajeeg ñaari saxaaba. Ba mu leen rombee dem ba yàgg, yonent bi taxaw woo ne leen man la ak sama soxna Safiya. Saxaaba yi ne ko déedéet yow saa sallam, mu ne leen déedéet, mu ne leen seytaane day dox, day daw ci jëmmi doomu aadama comme deret ni mu dawee ci jëmmi doomu aadama. Ndax loolu lépp pour fegal leen njort gu ñaaw rek moo ma ko yóbbee. Am na benn waa joo xamante ni daa rëbbe woon, ba mu ñëwee rëbb ba noppi defar ko ñëw ba ci may yonent bi. Ba mu ñëwee yonent bi na ko baax na. Bu ko waxoon baax na rek mu dem, waa ji mën naa njortu wala sa xol xel bi mën naa xaw a am lu mu jax-jaxal, waaye da ko oo ne ko damaa nekk ci damaa armal moo tax, te ku armal du lekk, waaw, ku armal du lekk lu ñu rëbb, kenn du ko rëbbal. Kon nañ fexe bay fegal suñu mbokk njort gu ñaaw ci ñun. Ba léegi tamit ñu wax mbokk dëgg moom mooy kan. Sëriñ mag bi nee na wala axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli xalilin xaqan. Nee na mbokk dëgg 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 ak xarit dëgg dëgg mooy maanaam bokk na ci li nga maanaam bokk na ci li gën a niw, bokk na ci yi gën a niw ci jamono mooy nga gis mbokk dëgg dëgg dëgg. Léegi nag mu bëgg wax mbokk dëgg moom mooy kan. Fa huwa alladi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa man yasaa maak wa man yaduru nafsahu li yanfaak wa man ida raybu zamani saddaak shatata fiika shamlahu liyajmaak qultu wa man yuxfi lxanaa li yarfaak. Mbokk dëgg nee na mooy koo xam ne day dox ànd ak yow ci lépp loo nekk rek mu ànd ceeg yow. Boo nekkee ci mbégte mu ànd ceeg yow ñëw jàppale la, boo nekkee ci naqar tamit mu ñëw tamit ànd ceeg yow gunge la. Mooy ki nga xamante ni day lor boppam ngir jëriñ la. Mooy koo xamante ni jamono bu la jàppee dëgg ba teqale sa mbooloo, moom mu ñëw dajale mbooloom pour moom man laa dajale yow, teqale mbooloom pour man laa dajale. Parce que lan jamono bu la yóbbee fu sori la nga nekk ko amoon, dama ba yàgg jamono jàpp la ba nga ñàkk, amatoo dara, ñëpp bàyyi la. Nee na moom mooy ki nga xamante moom mooy ñëw góorgóorlu ba alal ji nga amoon, liggéey ba nga amoon muy dox, mu ñëw fexe ba góorgóorlu liggéey bi di doxaat ci yow. Moom mu ne xultu man yuxfil xanaa li yarfaak. Nee na mooy ki nga xamante ni bokk na ci mooy ki nga xam ne da lay nëbbal ñaawteef pour yëkkati la. Sa mbokk dëgg-dëgg day xam ne yow mii am nga sikk soo def, moo xam ko mu wóor na yow mii am nga loo def, Waaye du ko wax kenn, kenn du ko xamee ci moom. Waaye wuuteeg li nga xamante moom moo am léegi, daanaka pour nga gis mbokk dëgg-dëgg yombatul. Nit ñi ni ñuy doxalee mooy boo ma jokkee moo jokk la, sama bàyyi ma bàyyi la. Te Yonent bi nee na jokk dëgg, jokk mbokk dëgg-dëgg nekkul mu kaafa, nekkul mooy koo xam ne bu la jokkee nga jokk ko. Su ma la yónnee message WhatsApp nga yónnee message, su ma la ooyee nga woo ma, su mu ñëwee sa kër nga ñëw sa kër. Ñoo lii nekkul jokk mbokk, lii fay lante bor la rek. Ne jokk mbokk dëgg-dëgg mooy ngay jokk ki nga xam ne dalaa dog, di may koo xamante ni dalaa xeñ. Waaye wuteeg li am ci jamono bëri léegi ci nii dundee moom, su ma yónnee message du ma ko yónnee message, wala boo ko yónnee message mu yéex koo liir, wala sax liiru ko sax, xamoo ci lu mu nekk. Yow moom yaa ngi naan diw sàngam daa nangam, diw sàngam daa nangam, bu foofu nga fay jaaree sax dootoo ko waxati dara. Kon nañ ñu fexee di jokk ki ñuy jokk, ki ñu jokk tamit ñu ñuy continuer di ko jokk. Loolu boo xoolee ci maqaamaatu Xariri ma tolle Abu Zayd mooy ci waxam joj noonu ci maqaama Dumyaatiya, kayfa xukmi siiratika an jilika wa jiratika, fa qaala ara al Jaara walaw Jaara wa absul wisaala walaw saala wa axtamilu alxalita walaw abda taxlit ila maqaam. Boo xoolee foofu boole dafa ñaari axlaaq, al axlaaq al tijaariya ak al axlaaq muhammadiya, jikko yu baax ak jikko yi nga xam ne daanaka jikko commerce la rek. Mooy bu njëkk bi moom dane ko moom sama dëkkandoo wala sama mbokk damay ko jokk donte sax damaa dog, dama ko dimbale moom donte nga xam ne sax damay xeñ, damay xaritoo ak moom donte nga xam ne damay jaxase sax, ila axiri qawlihi. Waaye lan la ko bàyyi ba tontu? Ma ne ko yow sama doom, mu ne ko way xaya yaa bunayya, commencé naan ko man ku nekk rek li nga ma defal loolu laa lay fay, ku ma du ma ñëwal ku dul koo xamante damay ñëwal ila axiri maqaama. Kon jikko yooyu noonu ñun waruñ koo jikkoo, dañaa war a fexe jikkoo al axlaaq al muhammadiya, fexe ba di demal koo xam ne du ñu ñëwal, di jokk koo xamante ni dañuy dog, koo xamante ni dañoo nëbbal ak nooneel ba mu wóor na ni kii dañoo nëbbal ak nooneel, ñu feeñal ak cofeel gu rëy suñ diggante ak moom. Ba léegi tamit ñu wax ci njëriñ yi nga xamante ni jokk mbokk am na ko. Bokk na ci njëriñ yi te mooy nit ki jokk gi mu bokk suñu borom, jokk gi mu jokk ak mbokk suñu borom subhaanahu wa taala dina ko jéggalee ay bàkkaar. Ana benn saxaabi boo xamante ni ñëwoon na ci moom, mu ne ko yonent bi man de alku naa, def naa bàkkaar boo xamante ni xaw ma suñu borom fan la ma ko jéggale. Mu ne ko an sa yaay mu ngi fi? Mu ne ko déedéet, sama yaay nekku fi. Mu ne ko an sa bàjjen mu ngi fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko damal nga jokk ko. Ba nga jokk ko, mu ne ko suñu borom subhaanahu wa taala jéggal na la say bàkkaar. Kon jokk mbokk bokk na ci natija yi, mooy bokk na ci njëriñ yi mu am mooy suñu borom da lay jéggale, da lay jéggal say bàkkaar. Ba léegi tamit jokk mbokk, yonent bi nee na képp ku bëgg Yàlla may ko wërsëg wu yaatu ci àdduna, ànd ak tamit may ko fan wu gudd, nay jokk mbokkam. Jokk mbokk dina koy waral. Bu ko defee yow sama mbokkum jullit bi, maa ngi lay dénk dégg sama bopp, ñu góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu di jokk suñu mbokk, ànd ak di ko rafetal. Ak mbokk suñu boroom moo ñu ko tànnal, nekkul na nit ki, nekkul na jàmm bi moom moo ko tànnal boppam. Yàlla moo la fi wàccee ba noppi wàcce la ak ñim la booleeg te mooy say mbokk. Mënoo teqli ko ak ñoom. Leen dong moom nga mën a def mooy nga rafetal sa diggante ak ñoom, incha allah boo faatoo dugg aljanna. Waaye boo ko ñaawalee, boo faatoo tamit daal def safaan wa. Kon nañ ko rafetal, lépp luñ ci man ci rafetal ko nañ ko rafetal. Képp ku fi lépp lu ñu gis tamit mu nar a jug loo xam ne bu jógee ñaawal suñu diggante ak suñu mbokk, nañ ko gaaw a arrêté, mu daal di arrêté wu. Képp ku ñu gis tamit koo xam ne kuy dog mbokk la, kooku nañ wax ak moom, nañ wax ak moom, nañ wax ak moom, xamal ko dog ak mbokk yan uqubaat moo fi nekk, mu xam ko ndax mu mën koo bàyyi. Ko defee temps bi jeex na, ñu ngi yemale kàddu gi foofu. Ñu ngi jégalu ñëpp, ñu ngi jégalu ñëpp ci ñàkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Moustapha, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool ci mawduu bu am solo bi nga doon traité, te lépp tege ci xam-xam ak fasaaxa.
Niñ ko waxee Cheikh Amadou Bachir rek lañ la koy waxee. Dëgg-dëgg am nañ ci lu kawe sunu njort. Yàlla nañu Yàlla may rek ñu dégg ko te mën ko jëfandikoo. Barke alquranul karim. Yàlla barkeel la, yokk sa xam-xam, sàmm la te aar la ci barke alquran. Bu defee li mu doon waxtaanee lu ama am solo la, muy ak bokk. Dañuy wax ne ak bokk bi ko sunu borom bindee ba noppi dafa jooy. Sunu borom laaj ko lan la, mu ne damay ragal ku ma dagg. Yàlla na ko bul tiit, demal, ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. Te jokkuk Yàlla ci jaam bi mooy jaam bi ni muy amee yëg-yëg digganteem ak boromam, waaye tamit ni muy amee yëg-yëg ak yokkute ci ak dundam ci zahir. Xam nga li yent bi wax ne képp ku bëgg ñu yaatalal la sa wërsëg te guddal saw fan, del jokk bokk. Dëgg loolu mooy tegtale li Yàlla wax ne ku jokk bokk ma jokk ko. Ku Yàlla jokk sa fan dana gudd, ku Yàlla jokk sa wërsëg dina yaatu, ku Yàlla jokk di nga am connexion sa diggante ak sa borom, mooy sa mbiru borom dana la neex. Waaye nag ku Yàlla dagg, wala yaasu billah, mën naa waral fan wu gàtt, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mën naa waral ñàkk wërsëg, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mën naa waral ñàkk ak jokkoo sa diggante ak sa borom ba dara Yàlla du la ñor. Sëñ Tuubaa doon wax ne képp koo bokkal diine rek sa mbokk la, waaye koo xam li ngeen bokk kooku sa bopp la. Sëñ Tuubaa moo ko daan wax, képp koo bokkal diine sa mbokk la, waaye koo xam li ngeen bokk, kii maag moom a bokk nangam, nee na koo xamal ne sa bopp la. Kon nit nag lu mu dof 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 xam ne ne warta lor boppam. Nit lu mu dof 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 war naa xam ne warta iñaanee boppam, loolu da mooy dëgg-dëggi ndof. Warta soxoree boppam, warta wax lu ñaaw di ko jëme ci boppam, warta yéene lu bon di ko jëme ci boppam. Kon boo defee nii rek, boo jàppee ne ki nga bokkal ba nga xam li ngeen bokk kooku sa bopp la, te yëpp doo ko jëmale ci sa bopp, kon doo ko jëmale ci moom. Xam nga suñu borom li mu wax dafa leer: inna ja'alnaakum, inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu. Gis nga bu neexoon Yàlla kenn du bokk ak kenn, dañuy mel ni xar yeeg bëy yeeg nag yeeg rek. Léegi sax ñu ngi koy organiser laadum yeeg yooyu, bu ne ñu ne bii doomu diw la, bii doomu diw la. Waaye xam nga ne xar moom dëgg-dëgg dañ naan xar la rek, doo dem ca daral ba di jënd xar naan xar moo xam ne diwa ko jur laay laaj, wala xar mu bokk ci askanu sàngam laay laaj. Waaye Yàlla teral gi mu teral doomu aadama moo tax mu ni bu ñu defee ñiy góor ak jigéen, dañoo wutal nag ay askan yu ñu bokk. Ku nekk am loo doon, ku nekk am ñoo bokkal, ngir ñu mën a xamante, dund gi mën a organiser wu. Moo tax nag mbokk googu nag la sunu borom sàkku ci ñun ñu sàmm ko. Moo tax képp koo xam ne xam nga li la sunu borom defal, mbokk googu di nga ko sàmm bu baax. Mooy teraanga googu sunu borom defal doomu aadama, yow boo ko yëgee xam ko, mbokk googu ñi la sunu borom booleel, yow loolu di nga ko sàmm bu baax. Moo tax gars yi wax ne mbokk alalu Yàlla la. Suñu Tuubaa da wax ne na ngeen sàmm mbokk, ndax mbokk alalu Yàlla te kenn bëggul ko sànq sa alal. Moo tax Yàlla caaxaanu ci, kafu ci, réew ci. Ndax loolu gis nga nañ ko bàyyiwaat xel bu baax, ñu gën a fonkaat mbokk gi, ñu gën a sàmmaat mbokk gi. Yéen saa salaam li ko Yàlla yónni ci ñëpp la ko yónni, ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi. Waaye balaa mu koy wax loolu, wa anzir asirataka al aqrabina la ko njëkk a wax, waxal ak sa mbokk yi ba pare doog a jàll. Waaw, al aqrabul awlaa ci fiq da nga ko fay fekk, ku gën a jege gën a yey. Nga mbokk nit bu faatoo sax ay mbokk ma koy doon, dëkkandoor li muy am am solo du doon, waaye ay mbokk ñooy doon. Bu ko defee yooyu yëpp day tegtale wàccuwaay wi nga xam ne mbokk am na ko. Yàlla am du caaxaan. Waaw, wa xalaqnaa samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin maa xalaqnaahumaa illaa bil haqq. Yàlla deful dara si caaxaan. Tax ñii di bokk ñii, ñii di bokk ak ñii, Yàlla amul jot boobu def ko rek sudd fatan par hasard noonu, déedéet. Bu koy def am na lu tax. Kon nag li Yàlla mag mu toll ni Yàlla, kilifa gu toll ni Yàlla, ku màggee ni Yàlla def lim def ba noppi, dëgg dëgg ku koy caaxaanee xamoo li xew. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel mbokk gi, duñ ci guddal seen Moustapha, waaye ala kulli xaal waxtaan wi am na solo. Mu ni kitaabullahi wa sunnati, mooy téere bi Yàlla bi ak man yenent bi li ma daan def. Waaw, li nga xam ne moo nekkoon samay jëf ma koy def, mbaa ma daan digle ñu koy def, mbaa ma daan gis ñu koy def, ma xam ne lii lu baax la ma bàyyi ñu koy def. Yooyu ku ci sax, te loolu mooy alquran rek. Yenent bi sunnaam mooy alquran, alquran mooy sunna. Da gaay slogan yi ñu génnee léegi naan diw mooy diw, diw mooy diw. Alquran mooy sunna, sunna mooy alquran.
Xam nga alquran boo waxee ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, yenent bi du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax rek ci sunu borom la ko jëlee. Ak saa kon loolu mooy dëggal ne alquran mooy sunna, sunna mooy alquran. Munoo cee gëm benn bàyyi bi ci des. Am na ñu xew nag ñoo xam ne dañuy tuddee seen bopp ay alquraaniyuun, ñoom dañuy wax ne lu alquran waxul rek loolu wérut. Kon yenent bi waxut, yenent bi diglewul. Waaye yaa ndax yàlla am na jotu xool ku mel ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kilifa yi jàngalee. Sëñ Tuubaa ne raamal wara nay la fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Nee na ñëpp mbaax la ñuy wut, waaye mbaax nga fa yenent bi ferankulaay, nga xam ne ku yeggul ci yenent bi rek doo ko am. Tax Sëñ Tuubaa mi ko am moom dana dallani Allahu ala muhammadin, man yàlla daf maa tegtal yenent bi. Moo tax nag waxaadani muhammadun li samadi. Ñoom nag ñu ni kooku moom mission am daal du dara. Dëgg-dëgg loolu ak réer foofu la tàmbalee. Bu ko defee kon alquran la sunu borom la yenent bi wax ne moo ñu nettali li jàll. Ñun ñëpp ñi ngi xam histoire yonent yàlla Nuux, te suñu digg ak moom ay junni junni at la. Ñi ngi xam histoire yonent yàlla Muusa, yonent yàlla Isa mi ñu gën a jege ay téeméeri téeméeri at dox suñu digg ak moom, ñu xam ay histoire am. Loolu lenn xamaluñu ko lu dul alquran. Li war a ñëw ëllëg, ñun ñëpp gëm nañ ne àjjana am na, suñu borom dana fa dugal ay nit ngir teral leen. Safara am na, suñu borom dana fa dugal ay nit ngir mbugal leen, yàlla nañu ci yàlla musal. Am na ay xew-xew yu ñu wax bu ëllëgee dana xew, yooyu yëpp lenn xamaluñu ko lu dul alquranul karim. Waaye nag alquran yenent bi nee na moom la ñoroo atte woo. Gis nga problème yi am yëpp bokk na ci li ko waral mooy ñàkk atte woo alquran. Walam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul zalimun, ulaika humul fasiqun, ulaika humul kafirun. Gis nga bu ñu atte woowul alquran, sunu borom considération bii la am ci ñun, day jàpp ne ñii kat ay kàccoor lañ, ñii kat ay tooñkat lañ, ñii kat gëmuñ. Te gis nga yàlla ku gëmul, kuy kàccoor, kuy tooñkat, dëgg-dëgg ni muy jëflanteeg yow du bokk ak kam considéré ne kii daf maa gëm. Kon bu ko defee kon buñ bëggoon a am jàmm, bëgg dund gi gën a neex, li Cheikh Moussa doon wax naan su ma ñëpp nangaloon àdduna bi doon lem, lu lenn lu dul ñu dund alquran, ndax joxewutoon lu dul leeru alquranul karim. Bu defee kon leer googu mooy bu ñu doon attewoo alquran, kon dund gi dafay doon lem. Kenn du fekk alalu jàmbur di ko jël, kenn du dajeeg nit sa yitte yëpp du doon lu dul nax ko jël alalam, kenn du bàyyi ba nit ñi tëdd ngay tëdd tëb ci kër jàmbur yi di jël alalu jàmbur ak leneen ak leneen ak leneen. Kenn du toog jàpp sa moromum jullit di teg ci deram loo xam ne weñ wu ci dal dee. Bu ko defee yooyu yëpp bu ñu doon dund alquran duñ ko def. Kon bu ko defee ñu bàyyiwaat xel ne alquran li muy am am solo, li muy baax baax, njëriñ li nag dëgg-dëgg ngir ñu jëriñu ci mooy ginnaaw buñ ñu koy jàngal sunu njaboot di ko jàng ñu ne te lépp dafa war, ndax téere bu ñu war di jàng la. Waaw, bu ñu toogoon bis boo xam ne adduna bi yëpp kenn waxul bismillahi rahmaani rahim, sunu borom tukkal ko. Waaw, yéen saa sax lawlaa kawnul qur'aani mahfuzan fi sudurihim la halakati dunya wa man alayha. Bu nekkutoon alquran liñ koy jàng di ko mokkal ci dënn yi, nee na àdduna ak li ci biiram lépp sànku na. Mooy kon àdduna tukki na. Yàlla dong ko mën a wax, amul keneen ku mën a wax lu mel ni alquran. Yonent bi li muy baax baax ay waxam ahadis lañ ko tuddee, waaye alquran moom waxu yàlla ji rek lañ tuddee alquran. Xoolee lay ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hadha alqurani la yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Nit ak jinne yépp buñ daje woon, ñu ni kat suñ daje bi lu ko waral, mu ñu ne dañoo bëgg a fent ngir indi lu mel ni alquran. Yàlla nee na duñ mën a indi sa ab saar, mënuñ koo indi, wax ma la ak ñi indi ab alquran. Sëñ Bas wax na fi Musaylamatul Kazzab mi doon wax ne dafay wax alquran, nga xool waxi caaxaan yi mu doon wax, te looloo ko yóbbu ba suñu borom tuddee ko fenaakoon, mooy koo xam ne lu mu wax du doon dëgg. Bu gisoon Ousmane Seck mii di ñëw, boo xëyee ne Ousmane Seck ngi nii di ñëw, bu Ousmane Seck yegg see Abdou Fall lay doon, waaye du nekk Ousmane Seck. Loolu suñu borom da koy def. Waaw, mooy am na soxna su ko doon waxtaan yi fii keroog si jàkk bi, mooy lu mat a bàyyi xel, mooy wax lu dul dëgg. Ne nit ki buy wax dëgg day dem ba fa yàlla dañ ko fiy bindal kii de dëggal ak koon la, mooy kii waxkatu dëgg la. Léegi lu mu wax rek malaaka yi dégg nañ loolu ci sunu borom, dañ na ak kii de lu mu wax dëgg la. Bu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma nangam, ñu ne kii de loolu dëgg la ci moom, nañ ko ko may, yàlla may ko ko. Waaye bu fekkee dafay wax lu dul dëgg, dañuy dem ba dañ koy bindal kii de maam waxkatu lu dul dëgg la.
Nga xam ne lépp lu mu wax day ñaan Yàlla, yow Yàlla day am yitte bu ko ñor tey dëgg ci moom. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan sama yitte bi nangam. Malaaka yi ah kii de Yàlla waxoon nañu du waxkatu dëgg, kon li muy wax du dëgg ci moom. Kon loolu lu garaaw la. Yent bi loolu la wax, yent bi moo ko wax. Dëgg day gindi nit ki yóbbu ko ci mbaax, mbaax di yóbbuwaate àjjana. Mu ñàkk wax lu du dëgg day jubale nit ki yóbbu ko ci kàccoor, kàccoor di yóbbuwaate safara. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy lii, mooy ñu bind la fa Yàlla ne yow waxkatu dëgg nga, ñu bind la fa Yàlla ne yow doo waxkatu dëgg. Waxkatu dëgg lum ñaan fa Yàlla am ko, waaye ku dul wax lu dëgg boo doon ñaan fii ba suba dañuy jàpp ne da ngay caaxaan rek ndax li nga wax dëgg ci yow.
Maanaam mag ñi nee nañ li la nit ki rawee ba mu koy def yaa ngi koy xool. Gannaaw seeg laa gis bas mii ñëw toog ci wetam, commencé koy wéttali ci guddi gi. Jamono boobu mu daan attaaya mu ngoog. Jamono boobu lu mu guddi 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 booba xëy na gën naa sawar ci léegi, boobu ñëpp ne ni bu ma ko seeti bunt bi ñëw tama génn. Waaye booba lu mu guddi guddi ma ñëw yër daara ji ba xam nan lay demee. Moo tax ñoom duñ yëg la sax maa ngi leen di yër, ndax li may wax nii bu ma ko nettiwutoon moom du yëg ne yëg gis naa ko. Loolu nag buñ toogee fii tey kii doon wax nii nekk ba université di jàng bay waajal def licence am, wala bu fekkutoon amutoon tardement mu ngi ci ak sëriñ bii tey macha allah suñu doom ji Moustapha, Yàlla na ko Yàlla sàmm lool. Am yitte lool ci alquran ak bëgg gi. Damay wax ne alquran jullit bu ne bis bu set war ngaa fexe noo koy gën a xamee, noo koy gën a bëggee, noo koy gën a mënee. Moom ci yoon woowu rek la nekk. Yal na Yàlla dimbale leen ñoom ñëpp. Sama xol sedd lool nag ci suma turandoo bi macha allah. Wax dëgg fa Yàlla xam naa dina wax ne sama toomaa gëlëm la ma déggoon. Wax dëgg bëggoon naa gëlëm nag, wax dëgg fa Yàlla. Damaa xam ne bi ma koy wut dafa xaw a jafe fii te ba mu am pour ma dem fa balaa ma agsi fii ñaan gi weesu. Looloo tax rek ma far wut nag, mais gëlëm laa la bëggoon a defal. Ndax kii baayam daf ma ko tuddee ci yéene ju rëy. Toog ba mu yàgg rek yéene ci xolam ne soxnaam su amee doom man la koy tuddee. Mu am doom muy jigéen, waxul ma ko de. Mu yéene waat na su amee doom man la koy tuddee, mu amaat doom muy jigéen. Mu ne ma ah dëgg-dëgg dama yéene woon mooy kii bu doon góor yow laa koy tuddee. Ma ne xat yi kon kat caat la goon de dina am turandoo incha allah. Ci la amaat kii muy góor mu tuddee ma ko mu soog a caatlu. Loolu mooy yéene ji. Kii nag ku bëri sëriñ la, ndax Sëriñ Mbay jàngal na ko, Mod Basiru yor na ko, Apa Mor yor na ko, Ousmane yor na ko. Waaw, loolu moo tax mu bëri sëriñ. Koo gis mu bëri sëriñ rek daa métti. Waaye bu méttee yow it da ngay am stratégie jàngale kat. Mooy léeg-léeg nga toxale ko ci ay loxo mu beesaat ci yeneen i loxo, daal di jëlaat beneen forme. Xëy na balaa min tàngooru kooku nga toxal ko ci keneen mu jëlaat foofu beneen forme. Bu ko Yàlla dimbalee rek foofu lay bu xasee miin mbir mi rek dootu ko ragal, mu daal di dem. Parce que Alxuraan dafa lëj, dafa lëj lool, bari baat yu niroo, bari ruq. Moo tax mu yomb a jaxasoo nit. Léeg-léeg gone dana jàng ba yàgg mu wéet na ah man may ba bàyyi du ma mokkal Alxuraan ñi kenn mënu ko mokkal. Léeg-léeg gone wéet wax loolu. Suma ñaari doom yi nag moom damaa mujjoon tiit sax ci ñoom, ndax jàpp na daal dañoo warta am cër ci tare Alxuraan, ndax nafar bi yàgg lool, métti lool, ma sonn ci lool, sonn loo ci seen ndey yi lool. Loolu nag maa ngi ci profité waxe yaay yi, day leen dimbale gone yi jàng Alxuraan. Ramata bay xaw ma anamu daf ma nettali ne doomam yi dañoo demoon tabaski ji, dem ziyaare ji jaamal seen nijaay. Nijaay ji oo leen ku ne mu laaj la fi nga toll. Mun na ko Ramata, mun na ko yow kat waratoo denc dara, bul bëgg te takkaay, bul bëgg yére bu baax, loo am joxo ko ndax sa doom yi seen Alxuraan ji pare. Mu di ma ko nettali, ma ne ko ah xaw ma ni nga ko defam de daay mooy dëgg de. Yàlla dimbale na ko nag Modou Moustapha moom tarif na fi tarif moom solo macha allah. Maanaam doom day toll foo xam ne ci jàng yaay ji foo mu di ci def lépp lu mën. Dinaa leen di wax nag ne kuñ nekk sa doom dee ko ñaanal, bul ne ah dégg naa sëñ ku ñuy wax sëñ Alaaji Sise mais dégg naa ñaankat la naa fa dem, bul dem, du kooku. Xam nga del ñaanal sa doom fay dalee baayam. Li muy am pakkastalu ci baay ji day bari ba nga xam ne li mu bëgg du yomb ci moom.
Kon nañuy dimbale ndey ci doom yi, surtout wuy jàng alquranul karim. Alquran yombut de, alquran ak ka jafe. Yéen boo ngeen xoolee gone yi fukki at ak nangam yi di ko tari, ñu naan foog ne alquran yomb na. Yombul de, jegewut a yomb, jegewu koo de. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Ah, kilifa yi nga xam ne yéen a fi joxe seeni doom, yéen ñii, yéen ñëpp, yéen ñi fi wax ne seen doom tari nañ, kenn ku si nekk sa doom daj na ci daara ji loo xam ne boo ba nga ko xamee ci moom, bala xolu day xolu njureel toppoon nga nangu ko mu jàng mu dem feneen. Waaye da ngaa jàpp ne li ngay wut jar na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom jàngkat yi dañoo wax ne bi ko alquran di ñëw ci moom, Jibril da ko poñe ci jàngal, mu ne ko mënumaa jàng. Jàngal, xaw ma lu may jàng, xaw ma lu may jàng, mënumaa jàng. Mu ne da nga naa poñe na ko, yëngal ko ba mu takk ñàkk toy xep, ba mu jógee ca foofa, ba mu demee ay loxo la àggee ca kër ga. Jigéen na ko ne su la waxatee jàngal, bul ko wax mënumaa jàng, da nga ko naan lu may jàng. Soo ko ne lu may jàng, mu wax la. Moom del see ne ko la jàngal, mu ne ko lu may jàng, mu ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq. Alquran jooje ba mu ko waxee, ba muy jógee foofa di dem, diisaayu alquran tax na muy lox, àgg na jabar ji sàng ma liw bi ci man àttanu ma ko. Yàlla na ko noppaloo goo nag, yaa ayyuhal muzammilu qumil layla. Mu del siwaat di gën a lox, mu ne ko noppaloo goo, yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir. Yow doo noppalu de, parce que inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Wax ju diis lañ la tàmbalee jox. Yaa ngi sa 40 at, dañ la ko jox 23 at balaa nga fay jóge, yoo xam ne jamono bu ne ñuy indi di la ko wax, bis bu matee nga jóge fi. Moo tax keroog bañ ko ne alyawma akmaltu lakum diinakum, ñi dégg ñëpp xam ne sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci yoon day dem. Su ko defee kon alquran noonu la mel. Li ci ñuy wax doy na sëkk, waaye pour ñu gën a mën a muñ li nga xam ne léeg-léeg mu dal gone gi ci njàng mi, te yéene yi ki doon jàngale du ak lore, waaye xir la jàpp ne bu deful lii ci gone gi lim bëgg du ko am. Te lim bëgg mooy mu mokkal alquran rek yóbbu ko. Maa ngi wax xale yi démb, ma ne leen nit bu ko yàlloon mu am 100 milliard, am 100 kër, am 100 oto. Waaw, kooku bis bu faatoo bañ koy yóbbu, lan lay yóbbaale ci yooya ànd ak moom? Du ci yóbbu benn saalu alquran boo ko mokkalee bu faatoo, ndax danañ ko mën a rocce ne ko bul yóbbaale saal bi ñooy sóolaale ak moom. Kon lu mën a remplacer alquran ci nit amul. Pour ñu mën a gën a mën a muñ, dégg naa ku nettali ne ba muy nekk kokki dafa am benn dongo bu fa wàcc liggéey. Bi yaay ji ñëwee nag di jooy jooy yu métti, Cheikh Ahmad Saxiir Lo daf ko wax ne ko ndax dooma jaay bàmmeel bi bu ëllëgee yowmal xiyaam muy sama doom, te nga wax ma ñaata laa lay jox, nga léegi nga jaay ma bàmmeel bi, ñu dëxalante maak yow ci kanamu borom bi ne bu ëllëgee yowmal xiyaam doom ji maa ko moom. Mu ne ko 300,000 nit a ngi ci daara ji, mosuma am doom ji judd delluwaat. Doom ji judd ba pare ñu ne juddu na waaye dafa juddoowut bakkan. Si amul Saxiir Lo nee na ko mosuma ko am ci kaw suuf. Yow nga am doom joo xam ne ci daa ut alquran ci la wàccee liggéey. Ok, maanaam mosta am doomam si Ahmad Saxiir Lo, te tey mu ngi doom ba yor daara joo xam ne 3000 nit yu tega nga ca. Kon defar doomi jàmbur yi rek ci la ne. Dafa am benn mbokk moo xam ne dama mos a dem ci sëñ Saliou Mbacke de ko ak moom nii, ne ko man ka damaa am daara yoo xam ne suma baay moo ko sompoon te dafa xaw a mage fa mu tawat te ma yor ko te jamono naqari ma bëgg ku ma ñaanal ci daara ja. Bi ma génnee ki ma àndaloon daf ma ne boo ko ne wutoon sama daaraay baay da lay téye, ndax sëñ Saliou ndaw li jàngal alquran amut ci moom sago. Waaye bi nga ko ne sama daaraay baay ja rek mu xam ne yow mii jàppale la nga toog ca daara ja mooy gën ci yow. Waaye bu doon nanga ko ne man ko damay jàngal alquran te bëgg ku ma ñaanal rek mu yóbbu la ci daaraam. Yooyu yëpp ay soññe la ci ñun. Su ko defee Modou Bassir du ma ci wax, Parce que lu tax mooy li mu def it dafa jafe, dafa jaayante. Jaayante nag boo xasee def Yàlla nga ko seqal du mënati. Mais it nag damaa xaw a naqaree jaayanteel parce que man après du ma jéem a man moo tax damay wax ne su ma nit ne man kat jox naa la sama lépp nay dëgg, parce que man damay jël lépp. Loolu mooy sama problème. Du ma xam ndax bëggoon nga am lu desam déet. Fu mu toll nii maanaam du may gëstu sax jekki-jekki sax di ko jéem a yurnu ba xam mi ngi denc daraam déet. Awma yërmaane ci moom ndax mi ngi amam amam. Li ma gëm daal mooy lu mu soxla dana faju. Loolu moom awma ci sikki sàkk aussi. Ndax dafa am lu mu bàyyi. Dafa bàyyi àdduna jublu si daara ji fas yéene yor ko. Li sëñ bi wax léeg-léeg mooy toog ba yàgg mu ne gis kenn ci xale yu xaw a dëgër yi nga xam ne seen njàng yi dëgër na, mu ne ndax dooma jox diw mi? Mu ne ko déedéet, yow li nga uuf doy na sëkk. Kii daf ci tappale la ne daa nar a jàng rek, su bëggee jàng na jàng, su bëgg jàng mu toog. Mu ne ay man de sëriñ bi damay ñaan rek njàngale ma bul ma ci yërëm. Mu ne ko baax na. Ñu baree bari day ci ay mag boo gisee ñu mottalee ci moom noonu la demee. Nga xam ne mooy dem ba gis ne ñii daal takkook ñoom yendu suba ngoon rek moo ma ci doy. Mu daal di laaj ko, ma jébbal ko ko mu nekk ak ñoom ci ruq bi ba Yàlla dogal li ñu am ñu am ko. Ah, macha Allah, mu sonni ci lool nag, wax dëgg fa Yàlla, loolu ku ne xam na ko.